أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di baax di ziar seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ngeen ci sunu maanaam quatrième bulldozer, maanaam ñeenteelu bulldozer yooyu ñuy màbbale xadis yooyu ñuy wax ni mooy wax ci julli di aj loxo taf ci dënn. Ñu waxoon ni benn wéru ci, kulluha daifa. Di dollee leeral bala ñu ciy dugg rek, yéen ñëpp seede ngeen dañoo waxoon ni ku ñu indil xadisu qabd bu wér, maanaam waxuñu ni amul, ku ci indi benn te waxuma la fam ñàkk wér, réew moo nekk amee naa la fa 2 million. Fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci làmmiñam mu tedd wa nag, aajowul muy wér. Waaw, même bu wérul amee na la 2 million ci réew moo mën a nekk. Benn mu ni bu ngeen di jul tef leen seen loxo seen ndeyjoor seen càmmoñ, wala am ku ni amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi wadi'il yumna ala al yusra, maanaam saraxatan wax ni yonent bi digle na, comme ni mu waxee ni amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi wadi'il yadayni wa nasbil qadamayni fi sujudi. Lu mel noonu ku ko am même bu wérul, réew moo nekk amee naa la fa 2 million. Waaye niw ma xadis bu ma waay indil rek même bu wérul amee naa la 2 million. Niw ma tim luy xadis buy tegtale, niw ma xadis buy tegtale ni yonent bi moo ko daan digle, parce que bu doon looloo kon xadis yëpp ko tegtale. Ndax Yàlla ba mu waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ni sallu kama raaytumuni usalli, xadis yooyee bu fekkente ni dañ koo xool mu wér, bu boobaa yonent bi moo ni moo ko digle. Léegi nag buñ ñëwee ci xadis bi ba tey sax maa ngi wax ni Buxaari nañ ko ci génnee, maanaam bu may wax ni Buxaari bokku ci, ndax Buxaari lam indi ni moom la jëlee ci Maalik, loola dem nañ fam ni fa la ko jële, foofu nekku ca. Maanaam ci riwaayatul Qaanabi gi mu wax, bañ demee fekkuñu ca la Buxaari wax ni moom la jëlee ci Qaanabi. Kon Buxaari duñ ko boole ci géew bi. Te dañoo waxoon ni ñaari xadis yi nekk ci Muwatta la ñuy dajji, ñu ngi leen di wax ni yooyu benn wéru ci. Bu njëkk bi ay mbiram leer na, bu njëkk bi ay mbiram leer na, mooy bu Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri, kooku kenn wérantewul, ñëpp yéen ñëpp d'accord ngeen ni xadis boobu moom nasax na. Bu ko defee nag bu dee bii nag muy ñaareel bi, muy li ñu jële ci Sahl ibn Saad, wax ni kaana naasu yu'maruuna an yadaxa arrajulu al yada al yumna ala diraa'ihi al yusra fi salaati. Waxoon nañ leen ni kaana naasu yu'maruuna moom du dara, maanaam kenn xamul ku leen doon digal kan la. Sëñ Alpha, imam Alpha Sall mi ngi naan ma maanaam xadisu Hanzalatu Sadusi boobu nan la mën a dàqe xadis bu ñëw ci Muwatta. La Hanzala Sadusi la mu wax loolu du xadis. Kaana yumaru bi sawti, kooku du xadis. Te it jéem mu ko dajee benn xadis, nañ ko bàyyi sax, nañ ko teg fee. Xadisu loolu moo waxoon ci Sadu, kooku nañ ko teg nee bala mu ñu indil problème, parce que am na ñu jàpp ni loolu xadis la ba ni sax naay fekk loo nan lay fekke loo xam ni Hanzala Sadusi mu daif mi ko wax ñu di ko dàqee xadis bi, déedéet, kooku loolu du xadis. Dama doon nettali ni kaana yumaru bi sawti fa tuqtau samaratuhu. Hanzala ba mu laajee Anas, Anas daf ko ni, daf ko laaj ni ko ci ban jamono, mu ne ko jamono Seydina Umar Xattaab. Waaye loolu nañ ko teg ne parce que am nañ lu ñu ëppal importance lu ñuy dem ci booba, nañ bàyyi Hanzalatu Sadusi. Léegi kaan naas yumaruuna ayu naas, léegi nag mu des an yadaa rajulu, an rajaa rajulu, loolu daifun mat nan ay boroomi xel ñooy déglu. Xam nga kaana naasu yumaruuna dafa ijmaal, nit ñi daa nañu leen digal. Xam nga nit ñi góor dugg na, jigéen dugg na, képp kuy julli rek dugg nga ci biir, kuy julli rek. Léegi mu daal ni an yadaa rajulu, loolu mooy ñooñu nit ñooñu ñu doon digal, ñi ñooñu ñu doon digal, góor lañu wax ni buy julli na teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Mais loolu xayru mantiqi, te it jubul mat nan. Bu fekkoon te nag dafa ni Kaana yu'maru rajulu an yadaa yadahu al yumna ala al yusra. Bu boobaa rajul boobu jigéen day dugg, parce que day taxaw taxawaayu talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Du jar ñi naan muslimatin, donte ñu ngi koy indi ci yenn riwaaya yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ju'ilat liya al ardu kulluha masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu salaa falyusalli. Rajul boobu jigéen day duggaale, waaye boo tuddee annaas ba góor ak jigéen dugg ba pare nga indi settiwaat nag, bu boobaa kaana naasu yu'maruuna, maanaam nit ñi daanañ leen digal, mais góor a ngi ci biir, jigéen a ci biir. Mais boo indee ni an yadaa rajulu nag, kon loolu ku gëm xadis bi, ku ko jàpp mooy góor rek moo war a xabdu, jigéen warut a xabdu. Te bu dee ci mantiq ak ci maanaam ci tegin rek, jigéen ci moom lañ war a soxla inqibaad ke góor. Ñaareel ba tamit am na beneen riwaaye boo xam ne li ñu war a wax la wax. Bu dee riwaayatu Abdurahman ibnu Mahdi mooy moom dafa ni kaana naas yu'maruuna an yada'u al yadal yumna ala al yusra. Mais bu boobaa buñ jëlee waxu Abdurahman ibnu Mahdi, bu boobaa ittirab day am. Loolu ba tey Malik xadis bi loolu sax dàq na xadis bi, parce que bu boobaa ittirab bu gaaw mooy am, ittirab boo xam ne si mënuñoo jamu. Ittirab dañ bu fekkente ni mënuñoo jamu ñaari xadis yi, wala am wala amul bu ci gën a wér, ba pare ñu wuute, boo dañ koy dàq. Abdurahman ibnu Mahdi dafa ni Malik dafa ko ni kaana naasu yu'muruna an yada'u. Léegi loolu mooy nit ñi ñëpp daanañ leen digal ñuy teg seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ. Loolu dafa wuuteeg bi ci xaana bi, wuute naag ba ci riwaayatu Yaxya, wuute naag ba ci Abi Musab. Ñoom ñëpp imam Malik def ne leen kaana naasu yu'maruna an yadaa rajulu. Kon bu boobaa ittiraab am na ci xadis bi ci diggante Abdurahman ibnu Mahdi ak ñi ci dese, parce que an yada'u la wax. Maanaam bu dee ci maanaam moom loolu mooy gën a jub, mais kaana naas yu'maru an yadaa rajulu, góor di teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam, loolu ci boppam dàq na matnu xadis bi, parce que loolu jubul. Léegi ñu dem ci qaala Abu Xaazim laa a'lamu illa annahu yanmi zalika. Abu Xaazim daan ni Malik nee na Abu Xaazim dafa ni man day njortuma lu dul ni Sahl askani na xadis bi fenn. Waxul laa a'lamuhu illa yanmi, loolu benn Muwatta amu ko, waxu ko ci Buxaari képp la amee. Kon loolu Buxaari la concerné. Moo tax Buxaari bëggatuma ku ma koy tuddal ci ahadisu qabdi, parce que lim wax ni moom la jëlee ci Abdullah ibn Maslama, mu jëlee ko ci Malik, bañ ca demee fekkuñu ca loola. Kon fokk ñu leeral ni Buxaari lim wax fu mu ko jëlee ba pare, parce que jëlewu ko ci Muwatta at yi Malik indi yépp, la Buxaari wax amu ca. Buxaari nag leneen lu dul lii ci ahadis yépp dëggal naa ko te maa ngi koy jëfe, mais benn ca benn bii itam du tax ñu dàq Buxaari, waaye nag wérul, parce que Buxaari lim indi kenn xamul fu mu ko jëlee, fam wax ni fa la ko jëlee, dem nañ ca fekkuñu ko fa. Kon man ñaareelu xadis bi ci Muwatta moom laay wax ni wérul. Te buñ demee ca maanaam Fathul Baari, Ibnu Xajar moom dafa wax ni imaamu dafa ni wa'tarada Daani fi atraafi almuwatta'i fa qaala hada macluul li annahu zannun min Abi Xaazim. Mu ni imaamu Daani ci atraaf almuwatta moom dafa ni lii Abu Xaazim wax, maanaam xadis bii lu ñu ràggal la, lu ñu ràggal la, ndax njortu la ci Abu Xaazim. Abu Xaazim dafa njortu rek ni yaakaar naa ni Sahl askane na xadis bi. Waaw, comme moom la Sahl waxal, comme moom la Sahl waxal, comme moom warul woon a njort. Bu Sahl waxee daan ni kaana naas yu'maruna, Moom waroon naa xam ki Sahl askane xadis bi kan la, waaye dafa ni yaakaar naa ni Sahlu askane na xadis bi. Bu leeroon kay kon danaan rek Sahlu maanaam an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag imaam, léegi nag li ci gën a cinéma nag mooy Ibnu Xajar ni mu wax ni noonu la ñu tontoo imaamu Daani. Déglu leen ko bu baax a baax a baax te ngeen ubbi seen xel yi bu baax. Raxaan Gasama, déglu leen bu baax Ibnu Xajar ni mu tontoo imaamu Daani. Imaamu Daani dafa ni hada maalulun li annahu zannun min Abi Xaasim, maanaam loolu dañ koo ràggal ndax njortu la ci Abu Xaasim li mu wax ni Sahl askane na xadis bi, ñu daf koo njortu rek. Imaam Ibnu Xajar daan ne wa rudda, maanaam tontu nañ Ibnu imaamu Daani bi anna Aba Xaasim law lam yaqul laa alamuhu ila axiri la kaana fi xukmi marfuuci. Maanaam mu ni Abu Xaasim bu niwul woon, même bu niwul woon laa alamuhu illa yanmi zalika, xadis bi day am xukmul marfuu. Ndax lan? Li anna qawla saxaabi kunna nu'maru bi kada yusrafu bi zahiri illa man lahu al amru wa huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Daani da imaamu Ibnu Xajar dafa ni Abu Xaasim même bu niwul woon laa alamu illa yanmi zalika, xadis bi day am xukmul marfuu, ndax saxaabi bu nee kunna nu'maru, waaw, ndax Sahl kunna nu'maru la wax. Moo tax man imaam Ibn Xajar lu tax mu indi lii mooy li ma jaaxal. Waaw, lan moo tax mu naan kunna, lu tax mu naan li anna qawla saxaabi kunna nu'maru, loolu kenn werante wu ko. Moo tax imaam Alpha Sall mu baax mi, maanaam borom xam-xam, moom lu ko lënt day déglu audio yi, mais lu ko lënt daan la carrément sëñ bi kat lii ànduma ci nangam ak nangam. Xam nga imaam mi ngi laaj ni lan moo teqale diggante kunna nu umaru ak kaana naasu yu umaru, mais loolu dafa leer. Kunna nu umaru mooy ñun daanañ ñu digal. Kii nag dafa ni kaana naasu yu umaruna. Te Sahl ibn Saad moom dañ koy digal ba muy génn àddina, parce que bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àddina moom 15 at la am. Moom ndigal la daanaka xaw caa woon a bokk. Est-ce que boobu majeur la? Parce que bi yonent bi génn àddina 15 at la am. Kon kañ la ko yonent bi wax? Kañ la wax ni daanañ ñu digal? Mënu koo wax. Léegi nag xoola gannaaw yonent bi dund na 80 at. Xoola daje naag xulafaaw yi ñi di ko yilif di ko digal. Ba xulafaaw yi demee mu dajeeg umaraaw yi ñi di ko yilif di ko digal. Ba ci jamonoy Xajjaaj Ibnu Xajjaaj da koo jéngoon moom Sahl. Benn bis la ko woo ni ko yow dégg naa ba ñuy sonal Ousmane yaa nga fa te dimbale woo ko. Mu ne ko dimbale woo ko, dimbale naa koy. Mu ne ko da ngay fen, waxoo dëgg. Daal di koy jël ci daal di koy ceene ba ni mu génn àddina ci ceen googu la nekk. Kon Sahl moom dañ koy digal ba muy génn àddina. Te bu nee kon bu nee kaana naasu yu umaruna, mën na am xulafaaw yi la ci jublu, mën na am umaraaw yi la ci jublu, parce que Xajaaj ci caay-caayam mën naa utiliser ji naan bu ngeen di jul def leen nii, def leen nii. Kon bu ko defee Sahl moom dañ koy digal ba ni mu génn àddina. Te bi bàyyi leen xel ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àddina ñi ngi sikk sàkk ndax boobu majeur la wala majeur, parce que boobu 15 at la am. Kon bu nee kaana naas yu umaruna, li gën a jamtalu mooy nekkul ci jamono yonent bi, ci jamonoy xulafaaw yi la wala ci jamonoy umaraaw yi. Waaye nag Ibn Xajar li ma jaaxal mooy lu tax muy indi lii. Mais bu leen bàyyi lii mu ne, parce que lii maanaam kenn xamul lu muy nur. Waaw, bu ko suwaay bu si waxoon dama naan dafa bëgg a lëntal mbir yi, dafa bëgg a gëlëmal nit ñi, parce que bu nee bu imaamu Daani ne hada maalulun li annahu zannun min Abi Xaasim, Ibnu Xajar amul len lu mu koy dàq lu dul law lam yaqul laa alamuhu la kaana fi xukmin marfuuci li anna qawla saxaabi kunna nu'maru bi kada yusrafu bi. Mais kunna nu'maru saxa dañuy wax ni jàngale woon nañ même imam Alpha ci laajam yi mu doon laaj, mi ngi may indil benn xadis, nee na imam Malik moo ni xaw ma kan moo jëlee ci imam Malik mu ni Sahl dafa ni kunna nu'maru bi wad'i yumna ala al yusra. Xam nga loolu tuumaal imam Malik la sax, maanaam Ammar ibn Mutrif mi nga xam si moom moo ko wax. Képp ku tudd loolu rek ne nga am na ñoo xam ne dañuy indi xadis pour wane ni lii moom bàyyi leen ko fi, parce que Ammar Mutrif du ko jub, maanaam kooku daif bi ittifaaqi ulama xadis. Léegi nag wax boobu bu fekkonte ni léegi bu doon Sahl dafa ni kunna, bu ne umir naa, bu ne umir naa bi wad'il yumna, kon lu tax Abu Xaasim naan, lu tax imam Malik naan qaala Abu Xaasim laa a'lamu illa ilmi zalika? Nan lay yanoo maanaa imam Malik naan ni Sahl nee na umir naa bi wad'il yumna ala al yusra, ba pare naan Qaala Abu Xaazim laa a'lamuhu illa yanmi zalika, kooku amul maanaa. Léegi nag li ñu même kii li mu wax ni xukmul marfuu du ñëpp ci d'accord. Gis nga imaam Ibn Xajar dafa continuer sax ni wa misluhu qawlu Aïchata kunna nu'maru bi qadaai sawmi fa innahu mahmulun ala anna al amira bi dalika huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa mi Sahl waxul kunna nu'maru, mais man ba li ma jaaxal Ibn Xajar lu tax bàyyiwul li xel, kunna nu'maru bokkut ak kaana naasu yu'maruna. Jàng nañ ci mustalah xadis même kunna nafalu bi kaza bu ko saxaabi waxee te waxul fii zaman nabi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko nangu. Tey nag mu ni kaana naasu yu'maruna, te moom Sahl lim dund ak ci ay naas gannaaw yonent bi moo ëpp lim dund ci jamono yonent bi, te naas yim dundal ci jamono yonent bi wóorul nit ñi ni booba majeur na, parce que yonent bi mi génn àddina mi ngi am 15 at. Kon li ëpp ci ñim dundal moom da nee naa dañ koy yilif di ko digal ba muy génn àddina. Dafa génn sallallahu alayhi wa sallam dafa génn àddina mu dajeek ñeenti xolafaaw yépp ñi di ko digal bañ génn àddina ci kanamam, mu umaraaw yi ñëw muy ànd ak ñoom ñi di ko digal ba ci jamono Xajaaj ibnu Yusuf. Kon bu ne nit ñi daanañ leen digal, li gën a jamtalu mooy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saxaabi man li ma jaaxal Ibnu Xajar lu tax muy dàqe waxu imaamu Daani bi di ko dàqe kunna nu umaru, lu tax? Parce que Sahl waxul kunna nu umaru, mais Ibnu Xajar rek bëgg ni imaamu Daani li mu wax ni hada maalulun dañ koy tontu, ndax saxaabi bu ne kunna nu umaru day àgg ci yéen, wax na dëgg, mais Sahl waxul kunna nu umaru, kaana naasu la wax. Ba pare tim Ibnu Xajar tekke ni wa atlaqa al Bayhaqiyu annahu xilaafun fi zalika. Gis nga même kunna nu umaru dañuy wax ni kunna nu umaru ak umirna bi kaza, bu xadis ba wéree day nekk mawquuf waaye fi xukmil marfuu. Waxul marfuu lay de, day nekk mawquuf fi xukm marfuu. Loolu sax imaamu Nawawi nee na loolu ñëpp d'accorduñ ci. Moo tax mu ni wa atlaqa al Bayhaqiyu fi annahu xilaafun fi zalik. Ba pare tim bu fekkonte ni leer na, Ibnu Xajar daf caa teg ni wa qad warada fi sunani Abi Daawuda wa Nasaa'i wa Saxiix ibni Sakan shay'un yustanasu bihi ala ta'yin ami wal ma'ruf fa ruwiya an Ibni Mas'ud. Mu nee na xadisi Ibni Mas'ud boobu ñuy dàqoon ni mi ngi jaar ci Ibnu Bakkaar al Majhul ak Hushaym ibnu Bashir, Xajaaj ibnu Abi Zeynab, nga xam ni du'afaaw yooyu la xadis bi jaar. Nee na xadis boobu sax la ñuy wettilikoo. Xoolal, nee na moom la ñuy wettilikoo pour mën a jàllale xadis bi, te boobu ñuy wettilikoo du wettal xadis boobu wérul. Ñu waxaat ba tey daan ni Abu Xaasim law kaana marfuan maxtaaja Abu Xaasim ila qawlihi laa alamuhu illa ilmi zalika. Ba tey maanaam imaamu daani wax ba tey ni wala ñeneen ni xadis bi bu doon marfuu Abu Xaasim du wax ni laa alamuhu illa ilmi zalika. Ibnu Xajar tontu ba tey ni innahu araada lintiqaal ila tasrix, maanaam daa bëggoon rek maanaam gën a leeral, mais gën a leeral mooy mu ni Sahl nee na yonent bi nee na, loolu koy moo gën a leer. Ba pare nag mu ni fal awalu laa yuqaalu lahu marfuu, innama yuqaalu lahu xukmu rafi. Maanaam neen daal duñ wax ni marfuu la waaye am na xukmu rafi. D'accord, lan mooy am xukmu rafi? Mooy kunna nu'maru wala umirna wala nuhina. Kon kunna nu'maru bokkut ak kaana naas yu'maruna, kooku xamuñu yenn. Kunna nu'maru nag dañ naan jam saxaaba yi lañ daan digal, waaye nag xadis bi mawquuf la, nekkul marfuu. Waaye ñu ni kon bu boobaa day am attey marfuu, mën nañ ko atte marfuu. Mais ñu xam ne Sahl ibn Saad waxul benn yoon ni kunna nu'maru. Léegi nag umirna bi kaza, nuhina an kaza, xadis boobu bu fekkente ni wér na, sanad bi wér na, bu boobaa day am xukmul marfuu, donte ñëpp d'accorduñ ci. Waaw, imaamu Nawawi ba mu ko indee pare nee na am na ñoo xam ne si nee nañ d'accorduñ ci loolu. Imaamul Bayhaqi ba mu ko indee pare nee na ñëpp d'accorduñ ci loolu. Imaamu Suyuti ba mu ko indee ci Tadrib Raawi nee na ñëpp d'accorduñ ci loolu. Waaye nag li jamtalu li nga xam ne si man moom moo wér mooy saxaabi moom bu nee kunnaa nu'mar wala umirna wala nuhina, ñi xool sanad ba wér, bu boobaa day am xukmu raf.
Kooku moom loolu mooy li nga xam moo gën a jamtalu, waaye bu fekkente ni wérul kenn du ko jox xukmul marfuu. Waaw, kon daal daanaka mën naa ni foofu la ñuy yem ci xadis bi, maanaam wérul ndax lan mooy Sahlun Saad askaniwul ci kenn ci xadis bi ni moo doon digle mu, ndax dafa ni kaana naasu yu'maruuna. Abu Xaazim li mu wax mooy laa a'lamu illa annahu yanmi dalika, foofu la yem. Léegi nag gaa yi ñoo ci yokk ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu amul ci benn muwatta. Laa a'lamu illa annahu yanmi zalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam amul ci bu benn muwatta. Muwatta at yëpp yónnee naa leen ko. Kon Sahl ibn Saad xadis bi dañ naan saxiixun sanadan wa daifun matnan, kenn mënu koo jëfandikoo. Li ñuy wax daal mooy li wér mooy ki ko daan digle du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala li gën a jamtalu mooy ñeneen ñoo ko daan digal. Imaamu Daani lam wax ni hada maalulun li annahu zannun min Abi Xaazim, kenn tontuwu ko tontu bu leer. Léegi nag li ma ci mujje mooy dafa am ku laaj démb ca sax loolu ñu bari ñu koy laaj, lan moo tax imam Malik nag ñaari xadis yi buñ ko daifalee kon lu mu ci doon indi, lu mu ci doon indi? Daaw bañ ma ko waxee ba ma ci tontoo ba pare dañ maa indil benn waxu Ahmad Taha Rayaan. Ahmad Taha Rayaan moom wax na, dinaa leen tegal waxam léegi. Imaam Malik dañu ni li tax mu indi xadisu qabd ci Muwatta ba pare du ko jëfe, day bañ, maanaam dafa jëfandikoo nam defoon benn waay daf ko ni ko yow lu tax nga indi xadisu albayaani bil xiyaari maalam yatafarraqa ba pare jëfandikoo ko, maanaam ñaan ñi jaay ak jëndante kenn ku nekk mën na am xiyaar feek tàqali ko wuñ. Lu tax nga indi loolu ci lu tax nga indi loolu ba pare jëfandikoo woo ko? Lu tax nga indi ko ba pare jëfandikoo woo ko? Imaam Malik ni ko kay laa yazunna jaahilun mithluk bi anni jahiltu hada al xadis. Imaam Malik ni ko li tax ma indi ko damay bañ jaahil bu mel na yow bu fekkee gis naa ma jëfandikoo wu ma xadis bi mu daal ni imaam Malik dafa xamul xadis bi. Looloo tax ma indi ko pour ñëpp xam ni xam naa xadis bi, waaye waa Madina comme fekkuma leen ñu ko di ko jëfandikoo, man duma ko jëfandikoo, damay bañ ñu ni man damaa xamul xadis bi. Léegi nag loolu moo ko dal ci masalatu qabd. Imaam Malik bu doon sadlu di continuer te indiwul qabd ci dañ naan imaam Malik kat xadis bi da koo jotul, dafa jotul xadis, parce que am na ñuy wax loolu naan mag ñi dañoo gisul woon xadis yi moo tax maanaam am nañ ngant parce que gisuñu woon xadis yi. Ñoo ko gën a gis. La daloon imaam Malik képp moo leen dal. Imaam Malik albayaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa, li tax mu indi ko bari jëfandikoo ko day bañ ñu ni ko imaam Malik li tax indiwul loolu, li tax jëfandikoo ko dafa xamul xadis bi. Xabdutim li tax imaam Malik indi xadis yi ci Muwatta ba pare di jëfandikoo la ca Mudawwana nga xam ne loolu muy jëfandikoo imaam Malik day bañ bu ko indiwul ñu daan ni imaam Malik kat dafa xam woon masala mi. Ñu déglu Ahmad Taha Rayaan gannaaw bi ma ko waxee daaw bi ma ko waxee lañ ma yónnee audio bi ni moom moo ko wax.
فيه واحد كنا في مؤتمر، واحد فقيه يعني ليبي من ليبيا، راجل كويس جدا يعني، يقول والله أنا متعجب الإمام مالك 40 سنة هو يكتب في الموطأ ويدرسه، ومع ذلك الناس يأخذونه بكلام ابن القاسم في المدونة ويتركون كلام الإمام مالك. أنا يعني قمت وتكلمت قلت والله شوف يا حبيبي، الإمام مالك لما سئل مرة في حديث البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، البيعان بالخيار ما لم إيه يتفرقا، هذا الحديث لا يقول بالإمام مالك، لكن لما سألوه لما ذكرت هذا الحديث الموطأ ولم تعمل به، فقال للسائل حتى لا يظن جاهل مثلك أني عملت بخلافه جهلا به.
حتى لا يظن جاهل مثلك أني عملت بخلافه جهلا به. يعني لولا أن ذكرت هذا الحديث الموطأ الناس هيقولوا والله الإمام مالك معذور، معذور لأنه لم يعرف هذا الحديث، لم يصل إليه هذا الحديث. لكن لما يعرف أن الحديث ده عندي موجود في الموطأ وعملت بخلافه، أنا لم أعمل بخلافه إلا لما وجد ما هو أقوى عندي منين؟ من هذا الحديث. فكذلك هذه القضية الإمام مالك لما سأله ابن القاسم عن وضع اليد اليمنى على اليسرى في الصلاة، فقال أنا ما رأيت في المدينة من شيوخ بتوعه. الإمام مالك كان له 600 شيخ، منهم 300 من المتابعين و300 منين؟ من تابع التابعين. طوال إقامته في المدينة لم يرى أحدا من شيوخه كان يضع اليد اليمنى على الإيه؟ على اليسرى في الفريضة، في الفريضة. لكن لما سئل في النوافل قال النوافل أمرها واسع، النوافل أمرها إيه؟ واسع. إذن هو عند المالكية، أخونا اللي بيسأل هذا السؤال، عندهم عمل أهل المدينة أو إجماع أهل المدينة حجة تقدم على خبر الواحد. عمل أهل المدينة في ذلك الوقت حجة تقدم على إيه؟ على خبر الواحد. ليه؟
Waaw, Ahmad Tahar Rayaan loolu la wax, mooy comme li ñu waxoon. Kon imaam Malik bu indiwul woon xabdu ci Muwatta, dañ naan imaam Malik maadur. Dégg nga mu ne imaam Malik amoon na lu mat 600 sëriñ, am na 300 sëriñ ci ñi nga xam ne ak taabi'uuna lañ, ak 300 ñoo xam ne taabi'u taabi'iin. Kon imaam Malik ay dongay saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fekk Madina. Moom bi moom Madina, ñi nga xam ne ñoo mujj a dundandoo, ñi nga xam ne ñoo dund ak ñi mujj a dundandoo ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaam Malik gisu leen mukk ñuy julli di xabdu. Daf lan la leen gis? Ñuy wàccee seen loxo. Moo tax mu xam ni nag bu indiwul xabdu ci Muwatta, dañ naan imaam Malik maadur, ndax kat dafa xamul xadis bi. Mun nag na ko indi mu ni wëtt ci Muwatta ba pare mu jëfandikoo li nga xam moom la gis waa fuqahaul Madina di ko def. Lii daal la ñuy yem tey ci sunu dars bi. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.